Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci Dakar Live, ni ñu koy defee saa su ne. Nee naa leen ñaar ñi jàkkaar lool, kenn dootu leen présenté ci àdduna wërngal këpp. Ni ma leen di woowee saa su ne, seexu Yàlla yi, Serigne Amadou Niass, Serigne Ibrahima Niass, di seexu Alaaji Babacar Niass. Nee naa la saa su ne nit ñi dañuy sawar ak yàkkamtee jàkkaarloog ñoom. Ñu gëjoon a génn loolu, ndax defe naa ne boobaak léegi mu ngi bëgg def ay fan. Waaye bala ñoo dugg ci loolu lépp, dañ leen di bàyyi ñu nuyoo ñi nga xamante ni ñoo di jàkkaarloog ñoom fii ci Dakar Live. Sëñ Amadou, ñu tàmbalee ci yow, ñu ngi lay siyaar.
Alhamdulilah, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Malick, ñu ngi lay fay nuyoo, di jokk ci sa nuyoo bi, di ko nuyoo mbooleem ñi nga xam ne ñooy internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fii ci Dakar Live, ci àdduna fu ñu mën a nekk, ndax site la boo xam ne tasaaroo na ci àdduna bi yëpp. Kon ñu ngi ci nuyu fépp fu nit nekk ci àdduna bi, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay siyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Dakar Live ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk. Xaj na gëj nañ fee tourné lool, waaye loolu yëpp jàmm rek la woon, ñu ngi woon ci jàmm. Alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, defe naa ni élection yi boobaak léegi yéen a ngi doog a génnaat.
Waaw.
Lan moo waraloon boobu ba léegi génnu leen?
Waaw, xam nga depuis 2021 ba léegi, ñun ku ñu xam, xamee ñu ci wàllu ñaan Yàlla, xamee ñu ci këru diine gi nga xamante ni war nañ fa taxaw taxawaay bu am solo. Boobu ba léegi nag réew mi xawoon a jaxasoo lool ci pëccëxoo, ci diggante tëj ak tijji ak ray ak suuli. Ñun nag ñu bokk ci réew mi, waruñu toog rek seetaani réew mi noonu ne ah, ñun de suñ kër lañ ne am nañ jàmm rek toog. Waruñu def loolu. Dañu war a jóg fexe ba réew mi dal, fexe ba réew mi am jàmm. Ki yor dëgg ñu ànd ak moo wax dëgg, def jàppale ko. Bi Yàlla dogalee loolu, ñu gis ne président Ousmane Sonko boobu moom la Yàlla def jox dëgg ji, ñi di ko nattu, xaj na mu néewoon doole. Ñi topp ci di ci wax, di ci ñaan, di ci wax, di ci ñaan ba Yàlla tey indi ndam. Bi mu indee ndam nag, bi mu ñëwee sax ba jamonoy élection yi, ñu jóg campagnal ko, def li ñu war a def yëpp ba Yàlla jox ko ndam. Ñu ko joxee ndam, duñ bàyyi. Li ñu war a def mooy jàppale ko ci niñ ko daan jàppale ci zaahir ak ci baatin. Waaye diggante boobu dañ ko war a bàyyi mu fal ay gouvernement am, fal léppam. Ñun ñi delluwaat ci askan wi, ñi nga xamante ni ci lañ ñu yaakaar ci ñaan Yàlla, ñu delluwaat ci ñoom, fas yéene waat ñaan Yàlla. Ci lañ nekkaatoon nag tëju. Ndax depuis boobu ba léegi ñu bari dañ ñu daan woo, duñu am jot, duñu am jot. Waaye jamono jooju moom fekk ni ñu am jot. Su weekend bi jotee, soo ñëwee Kaolack, fekk ci suñ kër yi ñun, da ngay gis ne mbooloo mu baree fay ñëw, nga yëg ni kat nit ñi soxla woon nañ ñu. Kon ci loolu rek la ñu nekkoon, moo tax nit ñi gëj ñoo gis, tabaarakallah.
Jërëjëf sëñ Amadou. Dafa am baat boo ma waxoon ci élection yi laata ñu ciy dem. Coow li bari woon loolu, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, le président actuel, nekkoon ci kaso bi. Maa ngi la sëñ bi, yëf yi jaxasoo na, nga ne ma ak lu mën a xew, président Sonko laa gis ci palais bi. Tey ñu dem ba Yàlla dogal loolu am. Keroog bi nga toogee ñu ne Bassirou Diomaye Faye gagné na élection yi, ñu xëy Ousmane Sonko ànd ak moom dugg ci biir palais bi, lan nga yëg?
Ah, sëñ Malick, wax nga ma lu neex. Xam nga li tax yow laay gën a sawar a tontu, donte leen lii ñeneen danañ ma koy laaj, waaye yow yaa ma ko laajoon. Ci yow laa ko waxee woon. Ci yow laa njëkk a waxee ne yaakaar naa de boori 2022, xaw ma, yaakaar naa xaw ma 2021. Fii lañ toogoon, fii nga ñëwaat nii fekk ñu fi nii. Fii lañ toogoon, nga wax ma, ma ne la 2024 incha Allahu rabbi danañ ñu ndokkeel. Nga ne ma ah, ma ne la 2024 suñu téléphone dana sone, ay nit jël nañu, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi leen di ndokkeel ci victoire bi. Loola nag du ñun, Yàlla la. Beneen bi ci des, bi ñu demaatee ba élection yi jub si lool, jege lool, nga xam ne président Sonko baare nañ ko, président Bassirou la indi. Nga wax ma, bi nga ma waxee, ma ne la man de la ma Malick la ma la waxoon yow, man loola laa nekk ba léegi, ndax lañ ma wanoon loola laa jàpp ne mooy dëgg. Te ba tey jii nii feek gisuma ne loolu passé na te loolu amut, gisuma leneen. Man li ma gis mooy président Ousmane laa gis ci palais bi. Nga ne ma ah, ma ne la président Ousmane, te loolu alhamdulilah rabbil alamina. Moo tax gis nga réew mi coow li li muy bari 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 bari, kuñ tëj ak kuñ jàpp ak kuñ def leneen ak lépp, doo ci dégg Bassirou. Looy dégg? Ousmane rek ngay dégg. Ousmane rek ngay dégg. Ku ñi nga xam ne sax ñooy société civile ak ñi nga xam ne ñooy Président Ousmane sax wax na ko, ñi nga xam ne ñooy opposants yi, déet, ñu bitim réew sax, président yeeg ñu ci bari sax, buñ ñëwee ki ñuy bëgg a toog ak mooy Ousmane. Gis nga réew mi sax ñi fi nekk, képp kuñ ne danañ la recevoir, boo sañoon sax Ousmane ngay toogal. Parce que lu tax mooy Ousmane moo indi président Bassirou, ñu fal président Bassirou nag mooy président de la République de Sénégal. Waaye Ousmane moom la ñu ca waxoon, alhamdulilah. Keroog li ñu yëg nag mooy bi ñu demee ba ndogu ba pare, ñu toog commencé taal suñu rajo. Man dama yoroon lu man ñetti rajo di déglu ci ñett ñu wutee ñoo xam ne xëy na ku nekk wóolu naa la ci say résultat. Di déglu, di déglu, di déglu ba mu yàgg ma dégg mbedd yi, mbooloo mi, mujj gi sama buntu kër fees tel, nit ñi mel ni di yuuxu, di civilé, di kontaan. Man itam ma jóg taal sama oto, sëñ Ibrahima taal otoom, ñu ànd ak mbooloo bi di wër Kaolack yépp ngir mbégte, ngir kontaan. Loolu daal lañ ca yëg, bég ak kontaan. Waaye bég ak kontaan gi yépp lañ ca def mooy sante Yàlla, ndax luñ yàgg yàgg ñaan topp ci, te du ñun rek ñoo ko doon ñaan, ñi ci doon ñaan bari nañ lool. Ñu jël ci ay risque, du risque sax, ndax risque mooy loo xamut di ko wax, waaye loo xam ne Yàlla wan nañu ko, ñu gis ko, wax ne lii dana am, ñu dem ba mu yàgg, te Yàlla léeg-léeg mu joxe dara ba mu yàgg mu soppi ko. Lii Yàlla soppiwut ko ba nañ ko waxee woon, Yàlla dogalee ko ko. Wax dëgg Yàlla, keroog sant nañ bu baax. Guddi ga itam ba ñu paree, ba ñu civilé ba pare, naafila rek lañ fanaanee, di sant Yàlla, di sàbbal Yàlla. Lii daal lañ ko jàppee woon keroog.
Sëñ Ibrahima, dafa am moom it lu mu ma ca waxoon. Dana ma li nu xam duñ ko wax.
Dëgg la.
Am reetaan ju soow ju ma ca tegaloon.
Dëgg la.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Loolu tam bëgg naa nga dellu si waat.
Xam nga, dafa am benn kilifa gu nekk ci Pastef. Ñu toog di waxtaan. Mu ne ah, ñun de waa Pastef yëpp, su ngeen génnaan rek, ñun ñëpp ay daw, ku ne di jël seen vidéo di ko partager. Ndax danañu toll moment yoo xamante ni biñ barricadé président Ousmane Sonko, ñu ne waaw, ñii, ah, ñun ñii de lañ doon wax dañ ñuy nax nekk. Ñu jël ko yóbbati ca kaso ga, ñu ne ah, ñun de yàqu nañ. Mu ne biñ toogee ci ko dugalee ca kaso ga, yéen ngeen génnaat wax, ñu ne waaw, ñii li ñuy wax moom luñ xam la wala luñ kii la? Moom moo toog di ñu ko wax. Mu ne ah, ñu ne ma ne ko su fekkoon ne Yàlla day def nguur di ko joxe te kenn ku nekk mën koo jox boppam, ñun ñoo koy doonal suñ bopp. Baat boobu lañ la daan wax, waaye Yàlla koy joxe. Biñ demee Maroc def fa suñu xalwa ba suñu tëju ba, Yàlla won ñu fa lam ñu fa woon. Biñ ñëwee fii wax nañ ko sa micro ci Dakar Live, ku dugg fa tàppe ko da nga ko gis. Ñu waxoon leen ne la amoon na sarax bu fa nekkoon muy aw fas, ñoom def nañ ko. Tey am na kilifa yoo xamante ni nommé nañ leen ci état bi, du ma tudd kenn tur, yàgg nañ ñoo woo ci ay téléphone. Biñ koy def it am na kilifa yu ko fi def ñoo xamante ni yor nañ ndombal tànk. Biñ ñëwee Kaolack, ñoom biñ yegsee kër sëñ Amadou laa leen yóbbu, ñu dal fa, ñu toog, ñu wax leen liñ leen wax, ñu ne xaalis baa ngi nii, jëndi fas yi, ñu ne ko duñ ko laal. Ñu woo ki nga xam ne benn TFNK boo xamante xam nañ ko ci daral ba, ñu woo ko, ñoom ñi ànd ak ñoom dem dugg Saalum jënd li ñuy jënd seen fas ba pare ak couleur yi ñu indi, daal di indi ko taxaw yóbbu ko jox ko ku ñuy wax Youssouf. Noonu lañ ko waxee woon. Ñoom ñi jël ko film ko, ñoom ñi ngeeg film yi ba pare, ñoom envoyé waat nañ ma film yi ndax mi ngi sama téléphone, ndax kiñ jox ak carte d'identité Youssouf. Keroog laa leen wax ne leen yëf yi jeex na, incha allahu rabbi, hawlillah wa quwwati, dugg pale rek. Ñoom nag après ñi toog ñi dugg ci parrainage yeeg yu demee noonu, ñi rekare Ousmane Sonko, ñu dindi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko teg ay candidat am, teg ay nangamam, ba tey Yàlla dogal Bassirou jàll. Ba keroog bi mu duggee palais, ñoom nag bi ñëwaatee wax ñu loolu lañ leen wax, ñu ne leen lii lañ gisoon démb, tey door di ñëw. Waaye nekkutoon wax joo xamante ni dañ ko doon wax rek di ko dindi, di ko teg, di ko def. Yaakaar naa ne wax jooju yëpp vaar yi moom bari na ñu ñuy vaar, waaye ñun suñu émission nga fekk fa fuñ fa waaree, parce que lépp lu ñuy wax dañ koy jiital ci ndogalu Yàlla ak li ñu Yàlla won, duñ ci yokk, duñ ci wàññi, lim ñu won rek la ñuy wax. Te alhamdulilah rabbil alamin, nam ñu ko waxee woon noonu lañ ko defee. Waaye nag dinaa waxaat état bi ne amaat na yeneen i yoo xam ne yu génnaat la ci révérence yu ay sarax xam ne état bi war nañ cee taxawaat def ko. Waaw, ci yii nag xaj na bee boobu ñoom ñi ngi ci opposition, ñi ngi ci xeex bi, taluñ lu bari, faw ñu wax ko ci média, ñoom ñu dégg ko man koo def. Waaye bii it dañ leen koy junj rek, waaye duñ leen wax ne leen lii ak lii la, ndax nguur lañ yor, bokkuñu woon ak opposition. Suñ ko bëggee xam, nañ fexe ba xam nañ ñu, nañ fexe ba jokkoo ak ñoom. Ñun soxlawuñ ci dara dara dara. Du dañ ko defee woon ci yoon bee, noonu lañ koy defaawaat ci yoon bi, incha allahu rabbi. Suñ ñëwaatee it lañ ca war a defaat sarax it ñoom ñi génne. Waaye nag ah, nañ ko def de, nañ def sarax yooyu de ci ñaam ñaar ñii nañ ko def, muy président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye. Ñoom nañ ko def wala am ñu leen ko defal, nañ ko waxee woon nañ leen koy waxaatee ci sarax bi, incha allahu rabbi. Am na nag benn nit koo xam ne ci Pastef la bokk, wax naa ko ko, woo naa ko, wax ko ko, Ba ma ko ko waxee, mu ne ma yónnee ma ko ay audio, ma yónnee ko ko audio. Xaw ma ne ca laa ci kii nag, waaye nag maa ngi waxaat ci média bi ne nañ jéem a defaat sarax yooyu, ndax réew mii suñ ko defaatut it dina am ay métti ak ay jafe-jafe yoo xamante ni fañ bëgg a yóbbu réew mi du yomb pour ñu yóbbu ko fa. Waaye nañ fexe daal def loolu, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Amadou. Fi sëñ Ibrahima daane la fa lay jafe-jafe réew mi daa mel ni wax ji daa gën a bari léegi, te ñu gis ni ñenn ñi ne lan doon bañ ba tey dafay ne mooy jàpp tëj gi, ndax yëf yi xawul am jaxasoo?
Waaw, bu dee jafe-jafe ci jàpp tëj nga ma laaj, wala jafe-jafe ci jàpp ci dund.
Ci réew mi rek, lépp rek.
Ci lépp mooy jafe-jafe ci dund. La fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Xam nga lu ko yokk? Mooy yaakaar, yaakaar joo xam ne yàkkamtib sénégalais, yàkkamtib doomu aadama. Tey ñëpp dañoo gëmoon ne président Ousmane Sonko ak président Bassirou, bu ñu jotee nguur gi rek, xëy na benn weer, ñaari weer rek, coono yépp jeex na. Te fekk loolu mënta nekk, ndax li tax mënta nekk mooy moyen bu ñuy liggéeyee ñoom fekkuñ ko fi, te moom lañ war a uti, incha Allah rabbi, le 17 bu soobee suñ borom, mooy député yi. Xam naa dinañ ci ñëwaat. Coono boobu, maanaam yaakaar jooju, kenn ku ci nekk ci ñun, wax naa la léegi bi gars yi di civilé, ñëpp liñ doon wax mooy sunu coono jeex na, sunu coono jeex na. Nit nag bu naan sunu coono jeex na, dafa war a xalaat ne coono booba ni mu yàggee woon, deñ gi itam maanaam du yàggee noonu, mais nag du doon benn fan, du doon benn weer, du doon ñaari weer. Te incha Allahu rabbi, waxoon naa ko fii ak yow ne la nguur gi danañ falu, te buñ faloo incha Allah dana neex, waaye nag balaa neex dana am tuuti métit ba pare. Te métit booba xëy na ci lañ nekk. Mais alhamdulilah rabbil alamin, du métit boo xam ne dontale ne nag duñ ko xeeb. Ndax wax dëgg Yàlla nit ñi sonn nañ. Nit ñi njëg yi seer na ci dund gi. Ñu ngi ñaan état bi ñu gën a taxaw waat doomu aadama yi. Mais xam nañ ñun ñoom ni ñuy taxawoo, xam nañ ci bu baax. Waaye pour doomu aadama yi, li tax ñuy wax loolu, pour muñ loo leen, xaar loo leen ne incha Allah lépp dina baax. Ni ñu leen waxee woon, lii dana baax, lee dana baax. Beneen bi ci des mooy wàllu tëj bi.
Waaw.
Ousmane tëjut, Bassirou tëjut, Pastef tëjut. Ba tey su ma la mënoon a wax, dama naan la ba tey Macky Sall mooy tëj.
Lu tax loolu?
Xam nga lu tax loolu? Mooy président Macky Sall dafay nekkoon, yore assemblée, am majorité. Réew mi commencé di manifester wu, di indi ay mbir ci moom. Mu nax ñu, def ay loi yoo xam ne ñun ñu ci bari ci sénégalais yi yëguñ ne loi yooyu amoon na. Ci jamono yañ koy wote, booba réew mi mi ngi ci jafe-jafe. Gars yi dugal seeni loi assemblée, wote ko, loi yoo xam ne tey sëñ Malick, yow ak man yépp, suñuy micro bu ñu téyee di wax rek mën nañu cee yóbboo kaso. Tey ñi nga xam ne Cheikh Yérim, Bougane, Kader ak ñi nga xam ne yóbbu nañ leen kaso ñépp, maanaam li leen yóbbu kaso, état Macky Sall ñoo fi wote loi booba.
Kon su ma la déggee, sëñ Amadou, du Sonko wala le président Diomaye moo leen tëj, mais Macky Sall moo leen.
Macky Sall mooy tëj ba léegi. Léegi nag Moo am, loolu moo am.
Loolu doy na waar.
Macky Sall mooy tëj ba tey jii nii, nekkut fi waaye mooy tëj ba tey, parce que loi boobu noonu, Ousmane Sonko tey bu bëggoon a dindi loi boobu mënu ko. Président Bassirou mii président de la République bu ko bëggoon a dindi mënu ko. Ki ko man mooy ki ko defoon, mooy kan? Assemblée nationale. Assemblée nationale mooy ñëwaat soppiwaat loi yi. Bu ko soppiwaatee, gis ne lii ñu defoon crime, lii ñu defoon ne wax lii wala def lii, ku ko def crime la, ñu dindi ko, may sénégalais bi liberté. Tey jii nii manifestation am na ci loo xam ne bu ko nit ki defee, terroriste lañ koy jàppee ci manifestation kese. Lu tax? État bi moo indi woon loi boobu assemblée ñu def ko. Loi yooyu nag faw mu deñ pour nit ñi mën a dellusiwaat seen jàmm. Tey boo xoolee lu tax ñoom ñi ñu woo ñëpp, ku leen woolu? Police. Parce que moom moo am loi boobu, xam ne lii ku ko def dañ laa war a woo. Mu woo leen, déglu leen la ca loi boo wax, mu def leen ko, jox leen procureur. Procureur ak mbaaxam moom moo baax de. Mais procureur bi moom xam ne ni ñii dañ leen a waroon a téye ci liñ wax.
Muy Bougane ak Cheikh.
Ñoom ñëpp, ñoom ñi bàyyi ñëpp dañ leen a waroon a téye, parce que loi bi loolu la wax. Loi boobu moom lañ wote assemblée, ndax loi bi loolu la wax. Moom nag mu dawal compréhension, bàyyi leen ñu dem, ndax xam na ni loi bii nii teg nañ ko fi waaye baaxut. Waaye moom comme Yàlla may na ko doole yi mu mën a bàyyi gars yi ñu dem, mu bàyyi leen ñu dem.
Le cas de Lat Diop, moom itam ba tey mu ngi ci kaso bi, ñu koy jaalewaale sax, ndax démb la ci la waajuram bu góor génn àdduna, ñu koy jaalewaale te ñaan suñu borom àtte ko ci yërmande. Moom itam boobu ba léegi mu ngi ci kaso bi, kenn waxul ay waxam, ndax du xaw a nduroo ak li daloon Ousmane Sonko?
Déedéet, ah kay, wax nañ ay waxam, moom moo war a tontu ci wax ji.
Ñi ngi koy jaale way juróom wi ñu dégg ne génn na àdduna, di ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljanna. Ñaan Yàlla tolof tolof yi nekk ci kaw Lat Diop itam Yàlla teggi ko ci. Aha kay, wax nañ ci moom. Wax ci moom mooy moom dem na ñu enquêteurs yi tiim ko, laaj ko lii ak lii ak lii. Xam nga fan yi am na kuñ fi jàppaatoon, yaakaar naa ab DG la xaw ma, ki taxaw ne mën naa joxe 60 milliards pour ñu bàyyi ko, li ci des mu def moratoire. Xam nga loolu am na ci réew mi, koo xam ne justice woolu na ko, mu waroon a fay jàppatuma ñaata milliards la détourné ci réew mi. Biñ ko bëggee téye, def ne nañ ko bàyyi, moom mën naa joxe teew teew 60 milliards. Moratoire 60 milliards pour li ci des ñu defal ko ko moratoire. Waaw, xam nga kooku mën nañ kaay bàyyi, mën naa joxe 60 milliards yi ñu bàyyi ko mu def. Gars yi ñi ngi liggéey de, c'est que dafa am nguur gi bokkut ak nguur gi fi nekkoon. Gis nga ñi ngi woo gars yi ci suuf di leen jël parce que dañ koo politiser wut. Bu njëkk nag dañuy jël politiser ko, woo ma woo la rek, réseaux sociaux yi wane ko ci internet bi, wax ko, journalistes yi génn jox ko seen journalistes yi ñu tasaare ko. Mais ñi ñuy woo nii ñu ci bari seen journalistes yi yëg nañ ko, mais dañ koo ñemewut a wax. Ñi ngi loolu mi ngi am de. Lat Diop liñ koy toppee, bu fekkee ne lu am la, ñu wan ko dossier yu leer, moom bu tegee ne xaalis bii nag, ah, ay la yewén dëgg la, lii ak lii ak lii, tegaat ko rek, incha Allahu rabbi day ñibbi këram. Ndax gars yi loi bi du Ousmane du Bassirou, loi bi la. Loi bii nii amut intérêt téye kenn. Lim am intérêt mooy ki yore xaalisu réew mi na ko delloo réew mi ngir ñu liggéeyee ko réew mi. Bu fekkoon ne sëñ Malick, ñi sàcc alalu réew mi, ay entreprise yiñ ko def wala société yiñ ko def ci biir réew mi la nekk, wallaay konoon sax ñu mën a wax, waaye bitim réew lañ koy yóbbu. Bu fi nekkoon yow nga liggéey ci, ma liggéey ci, keneen liggéey ci, ku nekk jëriñu ci, waaye duñ ko def. Mais dañ koo jël yóbbu ko bitim réew. Il faut nga téye leen pour ñu génnee xaalis boobu.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Ni ko sëñ Amadou waxee, coow li bari na. Loi yi moo ñu tënkoon. Ndax am nga yaakaar ni ci législative yi ñu jëm, élection yi ñu jëm, Pastef mën na ci amaat dara? Ndax gars yi daa mel ni fi mu toll nii ñu bari dañoo xaw a rocceeku.
Déedéet, loolu moom Malick, damaa wax ne ñeneen ñoo xamante ni nekkuñu woon Pastef, wote luñ ko, ñoo ñëwaat. Xam nga ñoo ñëw, ñoo war a ñëwaat. Maanaam li ñu waroon, li ñu amoon ci présidentielle bi, mun nañ am lu ko ëpp. Ndax am na ci ñoo xamante ni, waaw, mu loolu lu am la, parce que am na ci ñoo xamante ni dañu leen waxoon ne leen Ousmane Sonko terroriste la, Ousmane Sonko salafiste la, gëmut tariqa yi. Loolu dañ na. Kon ñooñu moom xam nañ ne carrément Ousmane Sonko loolu nekkatu ko. Ñooñu ñekkoon a wateel Ousmane Sonko ngir loola, ñoom bii yoon dañuy ñëwaat pour wateel ko. Te xam naa ci ñu bari ñoo xamante ni toog nañ, ñun këru diine lañ bokk. Kuy wax wax këru diine ci lañ défendre. Am na ay taalibe yoo xam ne dañ daan ñëw ci ñu naan la: "Sëñ bi, yéen daal xaw ma lu ñu leen wax ak lu ñu leen def ba ngeen topp Ousmane Sonko mi. Bis bu faloo yéen fii nii lew na ñaseen gii lépp dañ koy tasaare, dootu fi nangamati nangamati." Ñoom bi Ousmane Sonko faloo, keroog bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwee lew na ñaseen, ñun ñu ngi toog ci saal bi, ci saalu ci toog ak moom nii ñu toogee ak yow nii li lañ toogee ak ñoom. Lam ñu fa wax dégg nañ ko ba pare, yemu ci, daf ne woon foofa la ñu waxee ne ñu danañ am koo xam ne danañ ko fal ci gouvernement bi mu yor wàllu këru diine yi. Teguñ ci 5 jours fal nañ kooku. RTS génnee na fal nañ koo xamante ni wàllu këru diine yi la. Yaakaar naa ne kon ñi nga xam ne dañ doon wax ne Ousmane Sonko salafiste la ak wala Bassirou Diomaye Faye nangam ak gëmuñ tarixa, yaakaar naa ne ñooñu dem na. Te président Bassirou def na loo xam ne président mosu ko def. Muy dem tey moom soo ko xoolee mu dem ci xalifa yi, su toogee ci kaw da ngay gis ne day gêné wu. Maanaam li ko doon gënal moom mooy toog ci suuf. Dontale nag président la, mënta toog ci suuf moo tax. Waaye da ngay gis ne su ci mag ñu muy jóg, su ñuy jóg sax moo leen di jàppale pour ñu jóg. Yaakaar naa ne kooku am na yërmande. Léegi nag lu tax ma ne la yokk bi day am, nit ñi dañuy am, parce que cin su naree neex su baxee xeeñ. Ministère yi nga xamante ni ñoom lañ fal, yaakaar naa ne liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey, yaakaar naa ne nit ñi ñi ngi koy gis. Dëgg la nag li sëñ Amadou wax dëgg la, loi yi fi nekk di tëj ak tijji yëpp président Macky Sall moo ko fi defoon. Pour ñi dindi ko, lu seer yu fi am yëpp ak li yàqu li ñu war a defar yëpp président Macky Sall moo ko fi def. Pour ñu dindi ko mooy état bi moom dafa am nu mën a doxee. Mooy président mënta jël bigam rek signé daal di ne nañ defar yoon wi, mënta jël bigam rek signé daal di ne nañ def loi bi, maanaam mënul loolu. Loi mayu ko ko. Li mu ko may mooy moom da koy bëgg jël ko jox ko ministère bi nga xamante ni moom moo yor wàllu woowu, mu yóbbu ko ensemble. Fekkee am nañ fa majorité, ñi dindi loola pour président mën a liggéey, ñi mën koo wateel budget, mën koo defalal nangam ak nangam. Mais su fekkee amul majorité, président lépp lu mu def yéene ko réew mi it xabaan mansuuran lay doon, dara du ci dem. Léegi nag loolu di am, sénégalais yi xam nañ ko bu baax, xam nañ ne Li ñu war a am mooy majorité la ñu war a am assemblée pour président mën ñoo dimbale ci lim ak yéene ji nga xamante ni ñoom la ñu war a def.
Mais ku ci mel ni Bougane, keroog wax na ko ci ndaje mi amoon, nee na ko gannaaw li nga ñu jàngal mokk na te mu ngi xaw a yéeg, waaye Y'en a marre it xaw na noo taxu ci wetu Bougane. Tey sëñ Ibrahima, yàqin gi ngeen am ba ne législative yi muy ëpp doole présidentielle yi, ndax bu ku ci mel ni Bougane du xaw a wàññi ci yëf yi dara?
Waaw, xam nga yow moom loolu waru laa jaaxal. Bee la gënoon a métti foofu ñuy bari carte di tëj ak a rey. Te dañu waxoon lii te mu amaat. Te bii yooyu yëpp amu fi. Su dee la moyen la pour dem fa am, gars yi am nañ ko. Lépp lu kon bii moom waru laa jaaxal ci loolu. Ki ngay tudd noonu nag, du ma bëgg sax tudd turam, ndax su ma sañoon dañuy laaj ci ñi nga xamante ni ñoo nekk opposition ci kii bi.
Bougane mooy opposition bu gën a mag de.
Waaw, kon xanaa kon man li ma foog ne mooy opposition amul, opposition amul. Waaw, parce que su fekkee ne man dañ ma waxoon ne ma kan mooy opposition bi, man damay tànn Khalifa Sall mi demoon présidentielle. Damay tànn Pape Djibril Fall mi demoon présidentielle, Anta Babacar Ngom ak ki nga xam ne mooy Déthié Fall. Ñi nga xam ne ñoom bi ñu amee seen këyit yu baax, dem nañ yóbbu ko Conseil constitutionnel, ñu jàllale leen, valider leen, wane leen am ngeen parrainage. Ba pare ñi am seen caution dugg ci biir askan wi laaj réew mi, ñi am nangam ci ay cent pourcentage. Te it ba pare te teg ci ki nga xam ne mooy Amadou Ba, nekk na premier ministre, nekk na ministre des finances. Khalifa Sall nekk na maire de Dakar. Am na ay député yoo xam ne faloon na leen ñi nekk Assemblée nationale. Déthié Fall nekk na fi député Assemblée nationale. Ki nga xamante ni mooy Pape Djibril nekk na député Assemblée nationale. Te ci ay voix am lañ ko defee. Kon ñooñu ay opposant lañ. Suñ leen xeebalee rek, xam nañ waruñoo xeebal. Mais koo xamante ni chef de quartier, maanaam yow da nga am benn média rek toog, saa yoo xëyee rek woo média bi toog, li ñuy wax mooy li nga xamante ni mooy naxa du wax benn loo xam ni su ko tuddee développement réew mi am. Parce que day wax ne dañuy Sonko Sonkolu, man d'accord, parce que Sonko Sonkolu su ko doon def, loolu daf ñuy arranger ñun askan wi. Sonko ni mu doon def mooy état bi day am benn ministère boo xam ne day signer benn partenariat. Partenariat bi du baax, du nekk gagnant gagnant, maanaam Sénégal da ci su nekk 100 100 100 la, maanaam 10 rek lañ ci am, 90 yëpp jëm foofu. Sonko génn ne lii waruñ koo def, nii lañ ko war a defee, nii lañ ko war a fekkoon ne kooku nga wax noonu, noonu lay defee, konoon dañ ciy d'accord ak moom. Mais su génnee moom, xam nga lan lay wax? Ngooñ. Ngooñ lay wax, saako ngooñ 1500 lay jar Saalum, Dakar 6000. Loolu nan lañ saako ngooñ, ndax saako ngooñ mën na développer réew moom réew? Ngooñ mën na développer am réew? Su fekkoon ne dafa wax sax ci sàmm ay tool yeeg ñax yeeg ci, d'accord. Mu jógeeti fa indi saak, jënn jigéen bu yor saagam, jënd saagam yor ko, nga indi ñu ci ay waxu saak. Ndax saak mun na développer réew? Saak mënul développer réew. Ñu jógee waat fa nga indil ñu ay nen. Su dee woon sax ci ndawal gi la ñu wax, diggante ay nag yeeg xar yeeg bëy yi ko wante ci mën a débat, mais nen, est-ce que nen dana développer réew? Yaakaar naa kooku nag soo ko bëggee wax ne ko opposant la, yaakaar naa ne Sénégal nag dañu bëgg comédien. Xam nga ku mel ni kalaasu Sa Ndiogou, tubaarakallaahu, ñoo fi daan nekk ak Kouthia di reeloo nit ñi. Sa Ndiogou léegi tubaarakallaahu chroniqueur bu mag la, talatul loolu. Kouthia tubaarakallaahu, yàlla na Yàlla may ko wér. Kon nag Sénégalais yi dañuy bëgg ku leen reeloo. Léegi de suñ gisee kooku dañ koy jàppee ko ñu ne ah, ñun am nañ occasion am ku ñu amaat, nañ ko jël ñi partagé ko ci réseaux sociaux yi pour dindi suñu naqar. Looloo tax nit ñi nag di jaawale nag naan kii opposant la wala li, mais lee lañ ko jàppee.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Sëñ Amadou, ci point boobu bëgg naa yow nga jox ma ci sa xalaat. Comme Bougane taxawaay bi mu taxawee.
Waaw, xam.
Mu toll nii sëñ Ibrahima moom daa mel xaw na ko boole ko ci opposant yi.
Waaw.
Mu ngi am na doole de.
Waaw, opposant la sax, man moom dama koy boole ci opposant yi. Mais nag ni muy opposé woo la xamut, maanaam na fexe xoolaat ni muy opposé woo. Sëñ Ibrahima wax na ko léegi, gis nga sénégalais yi, liñ bañ a jur moom lañ gën a bëgg, wala jigéen lim bañ a jur moom la gën a bëgg. Gis nga ku wayadi, ku xaw a wéradi, dañuy topp di la foo ne nii ñu oo la kaay di la waxtaanee. Xoolal boo xoolee boo duggee ci internet yi, TikTok beeg yooyu, ñi nga xam ne Yàlla dafa def wàññi seen xel yi tuuti, ñoom la nit ñi di jël rek di la yóbbu seen kër yi, di leen partager, di leen waxtaanee, di leen reyee. Léegi nag loolu la bëgg sénégalais. Boo jéemee jël sa bopp nag def noonu rek ñu def la ko. Président Bougane maanaam ni muy opposé woo dafa baaxul. Sëñ Ibrahima wax na ko léegi, li mu war a opposé woo mooy man ñi naan day Sonko Sonko lu déedéet, Sonko bokkut sax Ousmane Sonko. Sëñ Ibrahima wax na léegi ne Ousmane Sonko bu gisaan dara ci réew mi loo xam ne guuta la, loo xam ne baaxut ci réew mi, day woote conférence de presse am, indi ay chiffres, indi ay argument yu leer naññi, ministre sangam diw moo ko jiite, jaar ci tur wi, jëlee nañ fa nangam ci alal wala dugal nañ fa loo xam ne waru faa dugg.
Indi chiffres yi, indi fi ñu ko def, indi lépp ba mu leer naññ, ba pare ni indi kayit teg, ba pare ni ku ko bëgg a xam jaaral fii nii. Mame Mbaye Niang ba ca Ousmane Sonko di wax la mu doon wax, nit ñëpp dañ doon weddi. Tey loola anamu du dëgg. Loola mooy opposition. Mais tey président Bougane li mu waroon a def mooy gëstu la waroon a def. Maanaam moom dafay yàkkamti. Tey président Bassirou wala président Ousmane bu ne day def conférence de presse 8 heures, moom mu ne 8 heures, 8 heures et demi, wala mu ne 9 heures pile. Te yow li muy wax jàngatoo ko, xamagoo sax lu muy wax. Da ngaa war a xaar ba mu wax. Bu waxee ba pare nga jël say dossier dem xooli ko. Xoolal lim fi taxaw weddi ba tax ñu woo ko, lim ci wax yëpp ñan lañ ko waxal? Moom tudduñ ko ci di ñiñ ci tudd. Pourtant ay opposition la, ñi ngi war a dem élection député. Amadou Ba mi ngi fi, ah ñooñu anañu du ñi ngi fi. Léegi nag ñooñu kenn weddi wut ci, kenn waxu ci. Tey jii nii moom weddi woon na lépp. FMI xëy na génnee benn wax ne li Ousmane nguuru Sénégal li mu wax nii ci chiffre dëgg la, mi ngi koy dëggal te ba pare mi ngi leen ciy encouragé. Léegi tey moom lu muy wax? Comme FMI bi mu doon Ousmane Sonko li mu wax lépp, tey jii FMI taxaw na dëggal ko. Tey moom lu muy waxaat? Bu génnee lan lay waxati? Te waroon a jàng loola, dem gëstu ji ko. Loolu mooy affaire bi. Loolu lañ koy digal. Opposant la, mais ni muy opposé woo baaxul, day sonn rek. Dégg naa nag seen kii bi 11e place la nekk. Ma ne ko xaw nag war naa liggéey bu baax nag, ndax pour ñu am 11 député moom, ah loolu yombut de. Ba muy ak 11 député ba cay ba premier député, deuxième, ba acci ba 11 muy Bougane mu door di doon député. Bougane war naa liggéey.
Jàppoon ne mën nañoo am.
Yii Bougane war naa liggéey de gars yi. Te coalition boobu du ma wax ne erreur lañ def, mais ci sama man bu ma ci bokkoon man Bougane bokk ci, dama ciy génn, parce que da leen di yàqal. Ndax waaw, ndax askan wi dafa am luñ, waaw, askan wi dafa am luñ jàppee Bougane, dañ koo mere. Xam nga tey PUR parti la bu am doole, ndax dem na élection présidentielle ñaari yoon yoo xam ne ñaari yoon yépp bële quatrième la jëloon. Bii nii xëy na xaw naa sori ndax élection yi Ousmane Sonko tax. Khalifa Sall mi ngi fa, Déthié Fall, ñii ñëpp kenn ku ci nekk ñooñu ñëpp xëy na am nañ dara, mais Bougane daf leen di yàqal. Gis nga lañ amoon ñoom ñëpp, boo leen boolentee, jëlal chiffres yi liñ amoon lépp nga téye ko, nga dencaale ko, yow mi may déglu di ma seetaan, ba élection yi député yi jeex, nga boolente chiffres yañ amoon ci élection présidentielle ak élection yi, nga xam bu boobaa la ñuy xam li leen Bougane jëriñ.
Maanaam loo bëgg a wax foofu?
Bu boobaa Kii seetaan moom dina xam li may wax.
Am na loo tënk.
Kii seetaan di déglu dina xam li may wax. Nañ jël chiffres yooyu daal ñu denc. Chiffres yañ amoon ñoom ñi demoon présidentielle bokk àndaat noonu. Seen chiffres yi ñu amoon, ñi amoon 0 % yeeg 1 % yeeg 2 % yi. Ñooñu ñëpp nañ seen boole seen yooyu noonu, dajale ko, denc ko, ñu bind ko, ñu xool. Bu élection yi député yi passé, ñu boolente lañ chiffres yooyu, bu ñu ko boolentee ak bii nii, bu ñu ko boolentee lu ñuy am, ñu xool fan la leen Bougane di yóbbu.
Jërëjëf, loolu am na solo. Cheikh El Hadj Babacar yi, nee naa la ñoom saa su ne damay sawar seq ak ñoom jotaay. Waaye sëriñ bi, def naa parti bi nag moom ñi ci ëpp moom la ñuy xaar. Muy dëgg la naam, actualité bi nit ñi soxla nañ ko ci yéen, ndax leen suñu borom di wan ngeen leen koy jotale. Waaye tamit am na ci wet goo xam ne dañ koy bëgg ci yéen, muy wàllum ñaan Yàlla gi, ndax garab yi gars yi nee nañ gisatuñ ko. Man saa nit na ma waa seex sa seex yi moom garab yi gars yi jotatuñ ci de, nu mu demee noonu. Ma ne ah, kon dinaa leen laaj fi ñu fu yëf yi toll.
Waaw, xam nga comme niñ la ko waxee woon depuis 2021 ba léegi, jot bari wutoon. Dañu nekkoon ci liñ nekkoon. Waaye nag biñ passé ci élection présidentielle ba nga xamante ni jël nañ lañ bëggoon, Jomaay dugal pale ak président Ousmane Sonko, delluwaat nañ ca lañ nekkoon. Mooy ñun doomu daara lañ, delluwaat ca daara ja. Ñun doomi baykat lañ, delluwaat ca bay ma, ca lañ nekkaatoon. Ñun doomi ñaankatu Yàlla lañ, delluwaat ci ñaankatu Yàlla ñaan yi. Léegi nag wàllu garab yi, dëgg la, comme nit ñi xamee nañ ñu ko bu njëkk, dañ ko nit su amee benn produit boo xamante ni nit ñi xamuñ ko, yéen ci média ngeen ne su koy publicité da koy wone. Waaye publicité bi maanaam dina am foo xamante ni su àggee niveau bi mu war a àgg ba dox, maanaam daanaka dootu ko woneeti, parce que duñ ci amati maanaam li ci nit ñi soxla, ñun mënatuñ cee am lu toll noonu. Su doon tey 100 lañ ci am, liñ ci am ci ay commande ëpp na 500. Te liggéey bi dafa yéex te gaawut. Te ku ne xam na ni ñun suñ jot yombut. Te lu ëpp nag ci garab yi am nañu ay nit yoo xamante ni nag ñoom la ñuy àndal ci suñuy xale, ñoom ñi war a composer garab yi. Mais am na ci yoo xam ne ñun ñoo koy defal suñ bopp. Te comme suñ toog bariwut, suñ kii bariwut, moo tax garab yi ni mu war a sotteekoo dëgg-dëgg du ko sotteekoo, ndax jot amut. Ba pare boole ko ak daara ji.
Boole ko ak liggéey yi nga xamante ni mooy wàllu mbay meek yu demee noonu. Waaye garab yi mi ngi fi. Niñ ci defee garab yi ak ci ñaan Yàlla, buñ fàtte ne depuis 2021 lu bari ci wàllu ñi ñu daan duggal xalwa wala ñi leen di defar riyaada wala yu demee noonu, daanuñ ko dugg parce que amuñu woon jot googu. Mais léegi jamono ji lu bari ñun ñaar ñëpp, léeg-léeg nga gëj ñoo gis, fekk kenn nekk na ci xalwa, wala sax léeg-léeg ñi nekk ndoor ko. Kenn ku nekk nekk nit am yaakaar ci yow, ñëw ne la damaa bëgg nga duggal ma xalwa, nga duggal ko xalwa, wala dama bëgg nga tëjul ma ci riyaada, nga tëjul ko ci riyaada. Wala nit yi ñëw, su dee weekend la, nga ñëw samedi wala dimanche ñëw Kaolack, da ngay gis ne suñ kër yi koo fa dem, da ngay gis ne, da ngay gis sax waa Kaolack yi, da ngay gis am ñoo xamante ni suñuy taalibe lañ, dañuy ñëw ne ñu: "Ah, weekend bi de damay dem Dakar, xaaral ma dem kër sëñ Amadou wala kër sëñ Ibrahima, su ma gisee gan goo xamante ni dana ma mën a yóbbaale ci otoom." Kon ñun jot amut, jot gi amut, moo tax ñi ngi ci liñ nekkoon muy ñaan Yàlla googu. Moo garab yi ñi ngi fi ba tey. Li fi daan am mi ngi fiy am, waaye nag ni mu fi ni niñ ko daan amee ci stop bi nga ko daan am, amatuñu stop boobu, parce que garab yi am na ci yoo xam ne duñ fii ci réew mi lañ koy jëlee. Am na ci yoo xamante ni jëlee wuñ ko ci réew mi. Am na ci yoo xamante ni heure bii du heure biñ ko war a am, du heure biñ ko war a am. Am na ci heure yoo garab yoo xamante ni, parce que benn garab bu war a faj hémorroïde, du benn garab rek ngay dem rek jël ko defar ko, mais dafa am ay garab, garab, garab yoo war a imposé kii ko, boolante ko ba nga xamante ni dina nekk loolu nga mën koo fajee. Su dee wàllu diabète la noonu la, su dee wàllu hémorroïde la noonu la, su dee wàllu baree baree bari noonu la. Te am na garab yoo xam ne ku ne xam na ne nawet maanaam ni mu war a amee degré du ko amee degré, ndax ndox mi mooy tax, ndax garab bi lu ci ëpp day jël ndox lu bari. Soo ko xoncee rek wala nga xànc wala xas mi wala xob yi, lu ci ëpp soo ko weeree wala nangam, la cay def ci produit bi du bari, parce que ndox mi mooy tax. Fekkee ne nag noor bi la fekkoon na mu naan ba màndi, garab gi dina mun a ni muy meññee di ko jógee, di nga gis ne dina jóg pour xob bi wala xas mi wala ren bi, da nga ci mun a am liggéey li nga ci bëgg a liggéey, tabaarakallah.
Benn question ñu tàggatoo ak yow. Jumaa ji, sunu jumaa ji.
Waaw, jumaa ji de ñu ngi ci ba tey. Tabaarakallaahu, fi ne nii sori na lool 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 lool. Waaye nag xam naa ne Sénégal moom li ñuy wax dëkk bi dëgër na ci ñu bari. Am na ci ñoo xamante ni jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ci ba léegi, inauguré guñ ko ba léegi nag. Ñi ngi ci travaux yi, ñi ngi liggéey ba guddi yi ñu toll, ñi ngi liggéey. Maçon yaa ngi fa, ña nga fay liggéey di kok kokal. Waaye xam nga nag, comme Yàlla dafa def ñun ay sëriñ lañ, du jumaa ji rek moo ñu war. Am na ñoo xam ne nii bët bu set ñu ñëw suñu kër yaakaar ci ñun wàllu dépasse, wàllu nangam. Te tabax jumaa nag yiw la wu mag, waaye nag jox nit ki mu lekk moo ko ëpp yool. Léegi nag suñ bëggantee boolente ñaar yooyu yëpp day métti, waaye ñi ngi ciy tàllalaat loxo nit ñi rek, ñi nga xam ne waaye defalkatu Yàlla lañ. Xam nga comme ñun mënuñu dem di yalwaane li wala di nangam, dañuy bëgg luñ am def ci rek ba keroog ba muy pare. Loo xam ne ay centaine de millions moo koy def, nekkul da nga koy samp tey rek mu def tey. Waaw, waaye nag alhamdulilah, jumaa ji mi ngi sori bu baax a baax. Ñi ngi ciy tàllal loxo nit ñi daal, ñi nga xamante ni defalkatu lu baax lañ, ñu ngi leen ciy woo ci jumaa ji, incha Allahu rabbi, ñu def ci seen wàll. Waa kay, ñi ngi lay sant yow tamit Malick, di sant seen site bi Dakar Live, nga xam ne ñëpp a koy topp ci réew mi. Tubaarakallah daal, yéen suñu kii ngeen, fu ñu jëm rek ñi ngi ànd ak yéen. Waaye maa ngi gën di waxaat daal, waa Pastef nañ farlu ci li ma wax muy sarax boobu. Xam naa ne dinaa ko wax ne ay fas la waat rek, waaye dafa am nu muy génnee ak nuñ koy génnee. Nañ ci bàyyi xel. Nañ ci bàyyi xel, nañ ñu contacter, ñi xel nuñ ko war a defee, ñi defee ko ko. Lii ñuy wax nii du suñ coobare, du nangam. Lañ waxoon nag, am na ñu ko gëmoon, bañ ko defee gis nañ ko, waaye bii ñu ngi leen koy waxaat. Nañ jéem a jóg seen këmtulaay kàttan, ñi defaat sarax yi. Réew dafa ànd ak sarax. Réew dafa ànd ak ñaan. Réew, Ousmane lim am àggale ko fii, ndimbalal Yàlla la, waaye ay ñaan, ñaan Yàlla la. Li wàccee ci ay kaamil, liñ wàccee ci ay salaatu ala nabi, liñ def ci nit ñi, def ci ay sarax, moo tax lii mën a am. Buñ toog rek ne ah, toog nañ rek bàyyi, déedéet, dañ fexe continuer waat ci ñaan Yàlla, continuer waat ci ay sarax yiñ defoon. Su boobaa réew mi fi ñu bëgg a dem, danañ dem sax fu ko gën a kawe, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf sëñ Amadou. Ñu ñëw rek ci wàllum ñaan Yàlla gi bala ñoo tëj.
Waaw, xam naa loolu sax daanaka sëñ Ibrahima wax na ci. Li ñuy tëjee rek ñun, mu amal ñu solo lool. Mooy tey jii ñi ngi Ndakaaru, xam naa ne ñi ñuy seetaan, li ëpp bu ngeen ñu gisee rek nañoo jógee Kaolack ñëw Dakar. Ndax fii la ñuy gën a amee jot. Dakar moom buñ fi ñëwee it duñ fiy yàgg. Waaye bokk na ci li ñu indi woon ay suñuy yittey bopp. Li ñuy wax, li ñu ëpp amal solo lool, mooy biñ toogee ci élection présidentielle yi, dañoo toogoon fii ñaan nit ñi ne nañ dem wote ji. Képp ku bëgg bokk sa mën a taxaw ëllëg yëkkati sa loxo ne bokk naa ci développement réew mi, dañoo waxoon na nga def loolu ba alhamdulilah rabbil alamin nit ñi defoon ko, waaye bii moo ëpp solo. Xam nga nu mu mel, sëñ Malick, mooy yow mi borom kër nga tabax kër gu rafet, Ba pare yóbbu fa sa soxna, nekk fa ak moom te amoo dépasse. Kër gi li muy rafet rafet, boo amul dépasse, musiba naaru lay la. État bii nii am nañ kër gu rafet, mais amuñ dépasse. Waaw, ndax pour ñu dépasse mooy leen mooy budget. Assemblée moo koy wote. Gis nga ko, ministre bi yore wàllu budget bi, ba mu fa bëggee dem, dañ ko bloqué. Bi président bëggee tas kii nu mu tuddati fii, kii nekkoon Idrissa Seck ak yooyu, dañ koo bañ, dañ koo bañ. Bi Ablaye Daouda Diallo bi kii laa wax, bi gouvernement bi ñëw indil leen loi, ñoom ñu taxaw ne dañuy tas gouvernement bi. Xam nga kon ñooñu, wax dëgg Yàlla, war nañoo bàyyi xel ne ñii bu ñu amee doole, dara luñ ñu mën a yàqale dañ koy yàqale. Kon li ëpp doole mooy nañ fexee def wote ji ñun. Képp ku nekk Ndakaaru mbaa nga nekk beneen dëkk, jógal, bul wax ni lii élection député kese la, jógal nga dem ñu wote ji. Ndax li ñu bëgg mooy, man nag bëgg naa opposition bi am dara, waaye li ma bëgg mooy su doon man danaa ko maye de di ko def, mënuma ko nag, Yàllaa ko man, waaye su doon maa koy def, gars yi daal danañ leen bàyyee 15 députés, li ci des lépp Pastef jël ko. Bu boobaa liñ bëgg a liggéey danañ ko def. Beneen bi ci am nañ occasion boo xam ne gëj nañ kaa am. Occasion bi mooy, sëñ Malick, am na koo xam ne dafa bëgg Ousmane Sonko, bëgg a wateel Ousmane Sonko, te mosta dem ci urne fekk fa photo Ousmane Sonko wala turu Ousmane Sonko ngir wateel ko. Bii yoon nag dañoo am sensu président Ousmane Sonko mooy nekk ci photo, mooy nekk ci papier bi, turam moo ciy nekk, mooy tête de liste. Nga xam ne yow da ngay am plaisir lool jël photo Ousmane Sonko dugal ko ci urne bi, xam ne Ousmane Sonko pire moom nga woteel. Ndax élection député yi yee passé, Ousmane Sonko nekku ci woon. Élection maire ya noonu, élection présidentielle bi noonu. Kon bii am nañ occasion bi, buñ ko ratee, nañ ñaan na ñëpp jóg. Ñu nañ ko defee woon nag ci élection présidentielle yi, campagne yaak yooyu, incha Allahu rabbi noonu lañ koy defaatee bi yoon itam, man ak sëñ Ibrahima, ci suñu moyenu bopp, ci suñu lépp. Bu ko defee lii daal daf ñoo ñor torop, moo tax pour nit ñi bàyyi ci xel, ñu fexe ba am majorité Assemblée nationale, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf sëñ Amadou. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñi nga xam ne yéen doon bàyyi xel fii ci Dakar Live, dig daje beneen yoon incha Allah ak yeneen kilifa.
Jërëjëf.
Jërëjëf.